Yi daañ ko jukki faram fàccee ko ond ci ak Ndeye Dimet Ndaw, Abdoulaye Mbow ak El Hadji Mansour Diop. Yooyu li xibaar sax ñu dooree ko ak association bi ëmb meunier industriel u Sénégal yi ñi defar farine. Ñoom li ñu jël dogal dalee ko ci talaata ji ci diirub 3 fan moo di kon dañuy wàññi seen production. Li muy firndeel nag moo di boo moyul farine de blé dina manqué bu baax a baax, muy li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ngir defar mburu. Meunier yi la ñu bëgg mooy ñu saytuwaat njëgu saagu farine de blé bi, ndax la ñu xamle moo di blé ci boppam dafa yokku ci marché international bi. Ñu ond ci ak Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Saagu farine bu 50 kilos bu ñu jaay 500 lañ ci perte. Meunier industriel yi le di sàkku ci ñu xoolaat njëgu saag bile.
Saag bi, état bi dafa ni mi ngi war a ñu ngi ko war a jaayee 16 600. Saag bi tey, buñ ko calculer mu jaar yoon, mi ngi war a dikkee 19 193. Dañu jàpp ni loolu mënta nekk.
Bis bu jot seeni usine mën a produire lu tollook 3000 ci ay tonnes jëm ci wàll blé bi. Meunier yi neen mënatuñu ndax dañu sonn, tax ba ñu ne dañuy wàññi seeni production.
Wàññi li nga xam ni moom la ñuy teg ci marché bi. Dañu amatul pexe. Saako bu nekk, bu fekkee ni yaa ngi ci bëgg perte loolu, mbir mi ci tëj rek lañ jëm.
Amal nañu tëralin ngir fexe nu ñu amee saafara ci seenuy jafe-jafe.
Tey, suba ak gannaaw suba, incha Allah, dañu banque suñu loxo. Vendredi ak samedi dañu may nit ñi jëlaat farine. Waaye nag duñu mën a continuer di livrer nañ ko daan livrer bés bu nekk.
Muy tëralin bu ñu nama dàbbali saa su ne, lu dul ni saafara dafa juddu ci seeni mbir.
Li ni mel nag du ñàkk jeexital ci secteur bu boulangerie, ndax mburu mën naa manqué bu baax a baax, mu doon li nga xam ne ñu ëpp ci askanu Sénégal moom la ñuy njëkkee. Te li koy firndeel sax ci reportage bi ci topp moo di ñu bari ci ñi ngi dëkk suñu ay micro, ñoom xalaatuñu benn yoon xëy ndekki te boolewuñu ca mburu. Ñu ond ceeg Sadio Abibouka.
Ibrahima Niang nag jël na ndekkeem ba noppi. Tey nag mu xaw a wute ak bés yu bari, ndax ngóor si mburu la ndekkee. Li koy firndeel mooy ci place ndekkee kaay lañ ko fekk, te moo ne de Ibrahima mburu sonalu ko.
Mburu moom c'est rare ma lekk ko. Yenn saa damay ndekkee ay cere wala ay pomme genre yooyu wala laax. Waaw, bu ma amul mburu du ma def dara. Waaw, mburu moom rarement rek laa koy lekk presque.
Moom duma jar.
Mburu libre, mayonnaise 15 ak ndekki li. Ibrahima Balde wax na ne journée ma neex na ba noppi.
Damaa bëgg mburu daal. Waaw, damaa bëgg mburu daal. Boo amul mburu baay, ah ma lekk beñe, mburu moo ma gënal.
Moo ne jege wut bay nuroog séeréer, waaye nag ku bëgg mburu la. Moom bokk na ci ñi nga xamante ne bu ñu ndekkeewul mburu duñu nekk ci journée bi.
Pain ak sandwich moom faa ma cob ko moom. Yaay booy, man saa man ndekkiwulee rek damay dof. Su ma lekkulee pain thon wala pain beurre, man damay dof. Mburu dong laay lekk.
Tey ji association bu meunier industriel mooy ñi ngànk ñiy defar farine dañuy def ab point de presse. Suñu interlocuteurs yi nag lenn rek lañ ciy ragal moo di ñu daal di yokk njëgu mburu mi.
Mu ngoog Ndeye Dimet, blé dafa yokk, ñoom jàpp nañu ni kon farine bi tam dafa war a yokk.
Waaw, mais man de li ma ci jaaxal mooy blé bi mu yokk aussi xadi yàgg na de, te am na lu fi jot a xew aussi, muy Conseil national de la consommation nga xam ne boobu wàññi woon nañu 5 % ci taxe blé bi. Wàññi itam ba 0 % lu jëm ci wàllu TVA bi. Damay laaj kay, est-ce que loolu c'était effectif wala effet d'annonce rek la woon? Mais dama jàpp ni bu dee entré woon na en vigueur, kon waroon na am tuuti feeñ ci wàññite njëgu mburu gi, mais gisuñu loolu, c'est le statu quo. Ba tey encore ñu génn wax ni sac de farine bi mi ngi nekk ci 16 600 francs. Li ñu bëgg moo ñu yóbbu ko ci 19 000 et quelques, 16 000 francs ak lu teg. Li dañu bëgg état bi li ci teg, état bi subventionné ko. Bu fekkente ne état bi subventionné ko tey, li ñu bëgg rek ñëpp dégg nañ ko, dem ci grève ba pare yokk li nga xam ne mooy farine bi. Te loolu itam nag dafay am njeexital aussi ci njëgu mburu mi. Te les boulangers ñoom it yàgg nañu di artu, di wax ni sax ñoom état bi meunier la gën a jox cër, meunier la gën a fulaal que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy boulanger. Moo tax boo déggee waa FNBS ak waa RBS depuis ce matin dégg nañ lu ñu wax que ni bu ñu allégé ay mbir lii di meunier yi, nañ ko def itam lu ni mel ci boulanger yi. Mais liñ ci mën a jàpp bu loolu yëpp weesoo nag xadi, mooy jot na wax dëgg Yàlla ñuy lekk loo xam ne fii lañ ko bayee, lu ñu moom, parce que yàgg nañu wax consommer local, consommer local. Gis nañu ñuy def ay mburu dugub, gis nañu ay mburu ñebbe, gis nañu ay mburu maïs, mais jusqu'à présent sénégalais yi dañu ko dugalul bu baax a baax ci seen consommation. Kon tey lii moo andi problème yooyu. Kon waruñu encore une fois di dépendre toujours ci bitim réew, comme ni mu melee ci mbiru blé bi.
Te ñoom meunier yi sax moosu xaaruñu état di agir, ndax xamle nañu ni seen production dañ koy wàññi.
Xam nga yëf yi dafa leer nañ ñi. État bi annoncé woon na wàññite ci wàllu taxe, donc taxe am na. Est-ce que état bi daf koy subventionné? Loolu laneen la, leeragul. Ñoom ñooy liggéey ni dañuy perte, mënuñoo jaayee saaku bi lu yées 19 500. Lu ko mooy daañu perte ci saaku bu nekk 2500. Mais c'est à vérifier. Gouvernement bi na dem ak ñoom sur le terrain, ñu def calcul bi, xool ba xam lu yanu maanaa la wala yanuwul maanaa. Mais lu ci mën di am, seen fippu geeg seen xaacu gi ñu def diggante démb ak tey, damaa foog ni duñ ko def te teguñu ko fu leer. Lu ci mën di am, lépp loo xamante ni bi tey Sénégal bi dañ koy dundee, Sénégal yi dañ koy dundee, dafa cher. Est-ce que cher na bitim réew wala déet? Mais fii moom dafay cher. Njëgu mburu li muy jar Sénégal, daanaka Sénégal dong lay jar. Léegi nag question bi muy posé mooy lan moo wutale Sénégal ak Gambie, lu wutale Sénégal ak Mauritanie? Bu fekkee njëg yi mënut a tolloo, kon problème taxe la xëy na. Est-ce que xaaj gi ñu wàññi ci wàllu taxe yi ba ci 5 %, est-ce que mun naa tax mu répercuté wu ci njëgu farine bi nga xam moom la ñuy jaay, bu fekkee annoncé nañu perte gi ci am? Bu loolu weesoo, mu soog a ñëw ci boulangerie, soog a ñëw ci consommateur bi. Xam nga lan mooy dëgg? Mooy secteur boobu, soit gouvernement bi def lu ko neex, wala mu nekk secteur boo xam dafa rëcc ci gouvernement bi. Am na nag lu ci am, xaw ma nag luñ ci namm, mais am na lu ci am. De toute façon boulangerie yi moom commencé nañoo feeñ ñoom. Parce que gis nañu ay nit yu jege nguur gi nga xam ne li yoon wax mooy boo defee fii boulangerie, dina am lu minimum 500 mètres pour beneen boulangerie ñëw installé wu fa. Mais am na ay nit yoo xam dañuy ñëw à 100 mètres, implanté fa boulangerie, te boo leen tuddee ñu ni fii lañ koy def par la force, parce que dañoo jógee nguur gi. Moo tax ma ni secteur la boo xam ne am na lu nekk ci biir loo xam ne waxuñu ko ci affaire deal ñebbe la li ko bënn nga ci biir. Mais nañ yërëm Sénégal yi, consommateur bi nga xam moom xëy dem jënd dong la am.
Justement, Abdoulaye Mbow, état renoncé na taxe yeeg droit de douane, mais ñoom ñi ciy liggéey ñu ngi xam le ni ba tey dañuy liggéey à perte. Kon lan mooy solution bi?
Waaw, xam nga du gulet meunier yi di artu par rapport ak li nga xam ne moo di prix blé bi sur le marché mondial. Te boo defee vérification, effectivement di nga gis ni blé bi sur les cours mondiaux dafa nekk prix boo xam ne prix bu instable la, te prix boobu dafay jëm si li nga xam ne spéculation, itam dafa am benn sorte d'inflation. Te loolu lu ko yokku bokk na si impact bi nga xam ne moom mooy coronavirus bi, te mu laal njëgu ay denrées de première consommation yu bari, ak li nga xam ne moo di fret bi nga xam ne manqué le na, ak li nga xam ne moo di exportation importation yoo yi nga xam ne sooxe na. Donc de ce point de vue, ni boulangerie yàgg jooytoo ni prix de la baguette, grammage bi war nañ ko yokk, wala xool prix pain bi nu ñu koy modeler par rapport au grammage. Def naa ni loolu itam dafa laal li nga xam ne moo di meunier yi. Te c'est pas la première fois, encore une fois. Donc bu ñu nee taxe tegg nañ ko, bu ñu nee leneen tegg nañ ko, dañuy jàpp ni effectivement day am toujours manquement booy xool toujours li nga xam ne moo di élévation du prix sur le marché mondial.
Justement, prix bi bu yokkoo ci marché mondial bi, ndax nguur gi ñoom itam waruñu réajuster waat?
Waaw, réajustement mënul, réajustement nguur nu mu ko mën a defee rek mooy par le biais de la subvention. Tey jii nii ba ngay jël par exemple nga jël secteur du pétrole. Ñu ne la tey baril bi jóge na de 30 dollars dem ba 140 dollars, souvent le prix à la pompe dafay yokk carrément. Lu tax bu fekkee ni c'est sur véritablement le marché des hydrocarbures, da ngay ñëw ñu ne la à la pompe yokk na de 15 francs ou de 20 francs selon mu nekk gasoil wala super. Bu nekkee si yeneen denrées yi, effectivement day am toujours li nga xam ne moo di xëccoo, li nga xam ne moo di werante, parce que lu tax ay denrées de consommation yi nga xam ne Sénégalais bi moom lay jëfandikoo saa bu yeewoo. Damay jàpp na rek état war na xool nu mu liggéey ak meunier yi ak li nga xam ne moo di Fédération nationale des boulangers pour un ajustement des prix bi nga xam ne effectivement dañuy jël l'exemple par rapport au prix sur le marché mondial pour mën ko adapter et par rapport aux réalités sociales li bi nga xam ne dafa laal li nga xam ne moo di gafaga consommateur bi.
Ñu àddu, Abdoulaye Mbow, jëmale ko ci leneen ñeel accident bi amoon niki démb, ñett ñoo xamante ne dañu jege waaye di liggéey ak njiitu Pastef.